Yàlla sunu borom ku bëgg sénégalais la. Kii daf ñu doon rendi far moom mooy. Imaginel kii bu Ousmane Sonko ñëwutoon, xamul ñu mooy kan ba lenn ci askan wi wan ko ginnaaw. Kii képp ku mu mas a seqal, tuumaal na la lu tax nga bàyyi ko, tuumaal na la loo xam ne si nii buñ lay dugal ci kaso bi doo am fenn aw lay. Nga jàpp nit ku baax, tuumaal ko ci jigéen, foog ni dina jàll. Nga jàpp gor ñi, tëj leen ci kaso bi, foog leen ni dina jàll. Nga jàpp ndaw ñi, bundu xatel leen, ñuy génn réew mi, mel ni buñ génnul réew mi dañuy ñàkk seen bakkan, mu jaarale ñu jaare ci gaal yi ba dee. Nga bëgg a continuer di ñu jiite, da nga ñuy rey benn benn ba jeex tàkk rek, mais duñ la ko may. Boo bitim réew waxee nga defal leen li ñu leen wax, biir réew mi nga bëgg leen a rey. Baax ci biti, bon ci biir. TikTok bii nga bàyyi ak connexion bi, bàyyi ndaw ñi nekk ci biir kaso bi moo ko gën. TikTok bi lekkut naanut, bi nga ko tëjee ba tey nit ñaa ngi lekk, nit ñaa ngi naan. Ndaw ñi nag seeni njaboot a ngi leen di xaar, askanu Sénégal ñi ngi leen di xaar, seen avenir mi ngi leen di xaar. Bàyyil doomu jàmbur yi, ndax sa doom mi ngi sa wet. Sa doom fu ko neex lay jàngee. Université bii nga tëj, doomu baadoolo yi ñoo fay jàngee. Yaakaar ni buñ jàngee, buñ génnee dinañ am liggéey, luñ mën a liggéeyal seen réew, luñ mën a dundalee seen njaboot. Nga tëj ko boobu ba léegi. Bu dee dëgg rek mooy dëgg, am réew mooy dëgg. Nit ki nag boo ko xañee jàmm ci biir réewam, rocc ruwam rek nga defagut, waaye xañ nga ko dund.